Ay di ci ay awra di ci santaay nit.
Naby Vision.
Pour yàq àdduna.
Ak yow Pour Yàq àdduna.
Parce que jeex na. Soit sa copain, sa gel la, relation bi jeex. Soit sa jabar la, sëy bi tas.
Waaw, léegi Waa léegi yow mi def loolu. Yow mi def loolu, sa conscience balaa muy egg ci ko Kocc. Yow sa conscience lan la? Naka nga àndeek sa jëkkër, sa far, sa gel? Amatu, jeex na, jeex na. Nga uti leneen. Mu uti leneen. Mais fa ngeen nekkoon te da ngay war xalaat ne même bu dee benn fan nag neexoon na. Dama naan ndax sëy loo ci naqari bis rek, xoolal bisu mariage ba xam ne dara dootu la naqari. Nga ànd ak nit def ko yenn di ko yóbbu ba leen di ci am. Gis nga réew mi. Wallaay war nañu defaraat. Man xanaa xam damay dem ba damay bàyyi sax liggéey bi.
Te yemul foofu sax yaay. Tey mën nañu nekk man ak yow ay xarit. Ma jël samay vidéo ba filmer sama bopp, bàyyi ko sama téléphone. Yàlla def nga am accès sama téléphone, jël vidéo récupérer ko, téye ko.
Waaw.
Jalousie gu metti ci man tax nga jël vidéo jox ko Kocc, fay Kocc, Kocc publier ko.
Pour lan loolu? Loolu Kocc n'a rien fait.
Ah, mais moom muy dundee ñaq lu bon nag.
Non, Kocc wuyu ma, déglu ma, Kocc n'a rien fait, waaye ki jël bagage di ko jox nag.
Mais xam nga kooku dalaa jox fay, mais yow miñ ko jox nga conscient ne ko lii duma ko def, parce que kooku ba tey publier wul, moom jox na la yor xaalisam, mais yow mii di dundee ñaq lu bon.
Waaye yéen ku leen wax ni loolu kooku loolu mooy métier.
Mais loolu la, maanaam loolu la, loolu vidéo yi kii site baa ngi fi, mère Thiama.
Waaw, kon site ma dafa am site yoo xamante ni Site porno.
Site porno. Pornographe, ñu bàyyi ma ci moo bi. Site baa ngi fi.
Waaw, Mais ma foog
mu tudd Kocc. Néewuñu ba tey nit ki moom mooy Kocc, mais dañoo ne supposé Kocc ci bopp ba tey.
Mère Thiama, xam naa ne danga nekk sur la défensive rek te dañ lay comprendre ndax sa mbokk la, am nga droit faral ko moom Kocc.
Naby Vision.
Kocc nag bu la neexee nga faral ko ndax c'est normal, mbokk nga, du dëgg. Waaye est-ce que xam nga ne mère Thiama, police bu teewul woon Kocc, amuñu woon accès ci téléphone am, est-ce que xam nga ne site bi ba léegi mën nañ ci dugal porno? Ba léegi mën nañ ko cee dugal, mais site bi dañ ko tëj te fu mu toll nii site bi tijjiwul. Kon kan mooy Kocc? Kon xam nga ne Kocc moom site bi, nañu wax rek dëgg. Parce que lu tax xoolal Kocc bi ñu ko jàppee ba tey, bi ñu ko jàppee ba tey, pourtant police téye na ko de, dugal ko ci kaso bi. Léegi nag moom fu mu toll nii site bi doxul. Police dafa am accès ci ay ordinateur am, am accès ci ay matériel am, moo waral mu mën a tëj li nga xamante ne mooy site bi. Ñaata at police mënul fexe ba tëj site bi? Ñaata at? Loolu rek war na la mën a yee, nga war a xam ne kii mooy Kocc. Ñaata at police ñu ngi cherché ki nga xamante ne mooy Kocc? 7 at ñu koy war, mënuñu koo gis, mënuñu am accès pour tëj sitam bi. Waa léegi lu tax tey police tëj site bi? Police lu tax mu tëj site bi tey? Parce que dafa am Kocc, dafa téye Kocc, moo waral mu mën a am occasion pour tëj ko. Parce que bu amuloon accès ci ay téléphone am, amuloon accès ci ay ordinateur am, amuloon accès ci ay matériel Kocc, kon du ñu mën a tëj site Kocc. Kon xam ngeen ne Kocc lañ jàpp, Kocc lañ jàpp, nañu waxante dëgg rek, Kocc la. Donc nag comprendre naa la rek, xam naa ne nag koy faral rek, waaye nag moom si nga doom yi bu leen kenn mimal dara, doom bu ko kenn mimal dara, ndax doom ji la gën a sedd moo la gën a saay-saay, doom ji la gën a dal moo la gën a saay-saay, doom ji la gën a ëppal moo la gën a saay-saay. C'est que saay-saay ci jikkoy doomu aadama la rek. Dama ne mère, bul mimal Kocc ci dara. Non, Kocc bu ko mimal dara. Xam nga lu tax? Parce que police Sénégal, Yàlla suñu borom def nañ dañoo xarañ, dañoo mën seen liggéey.
Naby Vision.
Waxuma saay-saay yi de, waxuma saay-saay policiers yi de, policier original yi nga xamante ne bu ñu commencé di liggéey kenn mënu leen a tere ba li ñu ba bëgg a def dañ koy def. Ñooñ ñooy policiers yi xarañ ñi nga xamante ne dañoo mën a liggéey, am jom, dañuy liggéey ba sonn, ñaqtooy xep. Tey policiers yooyu ñoo jàpp Kocc, te ki ñu jàpp Kocc la, ndax bu woon Kocc kon du ñu mën a tëj site internet am yi. Dañoo tëj site porno am yëpp, site porno am yëpp lañ tëj, tëj nañ ko ba pare. Matériel bi mu am mooy matériel bi nga xamante ne foo mënti nekk kenn mënu laa localiser, nga xam ne benn genre antenne lay doon, am ay ñetti bopp wala ñeenti bopp. Loolu boo ko amee mënoo fexe ba ñu localiser la. Kon kooku mooy Kocc itam nag mère, nangu rek. Xam nga Yàlla dafa def doomu aadama dafa saay-saay, doomu aadama dafa bari ay vice, doomu aadama dafa bari ay jikko. Du dëgg? Bu ko si Yàlla xiiree mu yor jikko ju baax, bu ko si Yàlla xiiree mu yor jikko ju bon. Doomu aadama mu la Yàlla bindee noonu. Te ki la gën a yaru.
Kooku la gën a garaaw. Mooy li ma wax sànq sama beneen vidéo bi rek. Ah, ki la gën a yaru, kooku la gën a saay-saay. Donc nag xool ko ci Ngaaka Blindé. Kan mooy mës a taxaw ne Ngaaka Blindé mi ah day ànd ak jabaram dem gis benn xale bu jigéen, bu ko bëggee jël jël ko, doxaan ko, tëddee ko, def ko lu ko saf, après mu bàyyi ko mu dem? Ah, kan mooy mës a xalaat loolu? Parce que doomu aadama la Yàlla bindee mu bari vice, doomu aadama la Yàlla bindee mu bari ay jikko yu sew. Même que d'accord ma li nga xamante ne moom la Ngaaka Blindé di def, parce que c'est du manque de respect total. Parce que dafa am jabar ju nga xamante ne ah, man benn côté mën naa gis ne Ngaaka la. Waaw, moom Ngaaka Blindé war na ko man maa la gën a nekk nante, kaay ma dugal la sama géem, mu dugal ko ci géemu saasaayam. Mais xam nga jabar bu bëggee dalay nangul yenn yi moo tax. Mais d'accord ma li Ngaaka def, parce que dafa wàccee jabaram, dafa tuutil jabaram.
Naby Vision.
Boobu ba tey bëgguma cee wax nag, parce que am na loo xam ne amul sens quoi. Waaw, naaysul boo amee jabar joo xam ne nangul na la benn yoon, bàyyil mu sedd, def nga ko doy na, bu ko defaat. Mais ngaa ko def ko def defaat ko, xam nga loolu naaysul, manque de respect la, parce que amatoo respect ci sa jabar, du dëgg. Donc kii nga xamante ne mooy Kocc, bu police amuloon accès ci ay ordinateur am, amuñu woon accès ci site internet am bi, kenn du ko mën a tëj. Ndax xam na fi xam nañ fan la Kocc organiser yéppam ba nga xamante ne kenn mënu ko yàqal daram. Nangu leen nag mooy Kocc, nangu leen rek. Xam naa da ngeen koy défendre, d'accord naa, mais nangu leen ne moom mooy Kocc. Maire kii ba keroog police di arrêté wax ci mooy Kocc.
Dama bëgg ngeen xam ne ñun ay murit lañu, te Serigne Touba lañu yaakaar, moom lañu am te moom lañu gëm. Te xeex booy xeex fii ci Sénégal te gëmoo Serigne Touba, àndoog Serigne Touba, gëmoo mag ñu baax ñi, ñun suñu lijjantiwuñ la, yaag duus yéen a yam ci ñun. Man de damaa am mat gu toll ni man Yàlla defal ma ko sama jëmm ji ci kaw suuf. Kooku ñu naan Cheikh Omar Diagne ak booy bi ñuy wax xawma Wilaan ak Mor Kangam mii, mbindeef mën ta wax a wax a wax bañ gestu gis ma seen ginnaaw. La ñuy xeex nag, xam nga tey jii ni Mor Kangam ngeen koy xaw ma naan Kangam, Lamine Kangam, tey la muy xeex mu ngi koy xeex, nee ngeen dëgg la, dëgg la. Góor jigéen mënoo di ko bañ ci Sénégal di ko xeex, nga seppi waa Touba ni bëgguma Serigne Touba, gëwma ko, gëwma Alaaji Maalik, gëwma kenn. Ba pare li ngay xeex nga ne yow da nga see bëgg a am ndam, mooy da ngay nax nit ñi. Dafa am xeex yoo xamante ni mbirum diine la, mënoo toog kilifa diine même li ngay wax bu doon am nga si preuve laa la wax mu leer nañ. Nit da ngay am sutura, mais mënoo xaawi suturas gor, xamoo ci moom dara nangam. Te moom mii ba mu nee cëpp ci kaw suuf, yaayam da koo joxoñ ni ko kii mooy sa baay, mu accepté ko, du test du dara, te gëm na ko. Te Yàlla rek moo muur suturas jaam. Na mu koy waxee ci kaw suuf, defoon nga lii, defoon nga lii, nga ne ko waa mun la na ma la suturaale woon ci kaw suuf ba kenn xamu ko, noonu laa lay suturaale ba tàbbal la àjjana. Lamine Kàngam nag dafa weerus gor, yàqus der, wax lu ñaaw. Mënoo leen a wax ba nit ñi duñ si participer. Bu fekkee nag bu si nit ñi dee wax da ngeen naan ay affaire da waaw nangam ni Lamine Kàngam, fan ngeen di xamee ni du nit ku normal? Bu doon nit ku baax, nitu diine yaa ngi fi, kilifa diine yaa ngi fi, mu dem àtteewoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, def ak ñoom live. Dafa dem seet ki nga xamante ni tey doo dégg mu wax lu baax, du wax lu rafet, bañ na ko ba kàddu yi warmaalu ko. Te Lamine amul worma, amul teggi, ndax bu ko amoon dina seet ki nga xamante ni kàddu yi lii. Gis nga image dafa am solo, ndax li ngay xeexal kilifa diine yi, ñu jël live bi nga toog ak diw, ñu tegal ko kilifa gi ni ko booy bi xeex lii de ñii lay toogal, gàcca la ci moom. Waaw, ñun nag am nañ mat gu toll ni Serigne Touba, ku ko fi ñukk dagg wàcc, ni ko fi ñukk ñu ne la fi ñukk wàcc.
Naby Vision.
Muy moom, muy Cheikh Omar Diagne, muy booy bi ñu naan Wilaan, mënuma ci ñoom accepté, parce que man ku jël Serigne Touba joxoo koy war ba def ko ni ko sa morom bi.